Dañuy buruxloo di profiter ci occasion bi ñu leen laajaale parce que dañu dégg ne dañuy libéré Aline Petit Mbaye. Naka nga gisee loolu ak Gaston dox ci ay jéego yu rafet?
Waa Gaston sax bi déggante nañ, mu may wax ci combat Coens ak benn adversaire, bëgguma ko tudd ndax mbëri bu ñuy promoteur bu ñuy dox dañuy dox ci suuf, mais mu doon lu rafet. Gaston dañ koy sant di ko ci gërëm ndax Gaston foofu la toll ci làmb. Gaston amatul lu muy prouver ci làmb, li mu waroon def yëpp def na ko. Mën na mbër yoo xamante ne tëgg ba seeni doom génn mu tëgg leen, ndax su dee ba tëgg ay combat ay Balla Gaye, tëgg ay combat Kayre, ba tëgg combat Diène, loolu laay bëgg a wax. Kon moo lay wan ne amatul lu muy prouver ci làmb. Doon nag sage ne ci biir fu ñagas-ñagas amee mu dox ci tànk ba lool foofu am jàmm. Maa ngi koy féliciter ci loolu grand, maa ngi lay ziar baax di la féliciter. Mais Petit Mbaye doon koo xamante ni man sama xarit la woon. Petit Mbaye yóbbu na ma Milan, Italie, man ak dem si yàlla si Ndongolo Tyson Senior ak ñoom Basoka, ñu def fa benn spectacle ca Italie. Kon Petit Mbaye ku ma xam la, man dama daan dem bureau Action 2000 ñuy seq lu bëree bëri. Te it moom manqué woon na làmb. Petit bi muy ñëw du woon promoteur bu fixe, mais c'était juste bëggoon a contribuer ci développement wu dëkk bi, waaye rawatina wàllu làmb. Moo waraloon mu xaritoog Mohamed Ndao Tyson dugg ci biir làmb di tëgg nag événement yi gën a mag. Kon lu mel noonu su ko dalee mu génn. Te it nag xam naa ne tey dut sekk du yaaykat yi fa mu tëgg ya xam dana tàlli, ndax ku gore ngi noonu. Ndax dut yaaykat yi dafa war a génne album, amul ko ko produire, mu ñëw waxtaan ceeg Petit Mbaye, mu ne ko maay def lépp. Dut sekk loolu la jàpp, coloré goo ko la jàpp ba bi cassette bi génnee, ba nim gaay ba mu demee France ne fa mënul ñëw fii. Saa wu ñëwee ci làmb ji da koy way, nga dégg naan Ngóoda Alima, Baba Alima, Aline Badara Petit Mbaye laay woyal. Kon Duudu ku gore la, ku gore la. Tey xam naa fee ci bàmmeelam ni mu déggee ne Petit Mbaye dellu si na, yaxam dina tàlli. Moom it Duudu ñu koy ñaanal rek, yàlla na ko yàlla xare aljanna. Ak acte yu mel noonu, loolu la réew mi soxla. Lu baax, lu rafet, di def jàmm, loolu la réew mi soxla. Mais Gaston daal encore ñu ngi lay félicité ci li nga def, acte bu rafet nga def, yàlla na yàlla fay. Lu baax nag ko def jarul ñaanal, yaa ñaanal sa bopp.
Ñu for ci wéy bay te Macky Sall day recevoir axlu làmb après élection.
Waaw, man na war na mën a ne, parce que ci dëkk bi la ñu dëkk te làmb am na feebar. Feebar bi mooy dina yenn sponsor yi daw tourner le dos à la lutte. Te nag li waral làmb ji gën a métti loolu ci la. Bu ñu waxtaanee même ñu mënta ñàkk sponsor yi nga xamante ni ci réew mi la ñu ne, niñ toppee yeneen discipline yi ñu topp noonu làmb, ndax làmb li ne ci ginnaawam. Xam nga bu demee ay 160 et quelques écoles de lutte wala écurie, ñëpp yaakaar làmb. Écurie boo dem la fa nekk ci ay mbër ëpp na 100 lutteurs, ñëpp di yaakaar làmb te ñi ciy bëre bëriwuñu ndax mbër yee ëpp journée yi. Kon bu ci dugalee loxoom làmb ji melaat na meloon, ndax làmb ji mi ngi dox ndànk-ndànk rek, mais léegi dafa gën a métti. Bu dul combat yu mag yi, yu ndaw yi, mbëri ay billets sax lañ lay jox nga jaay jël ci avance parce que dafa métti. Doo blâmer promoteur bi ndax amoo sponsor bu la gunge te guichet fayul làmb. Loolu moom dañ koy rafetlu, na bañ a doon affaire politique rek. Baax baax na, jërë ngeen jëf.